Màggalu Kazu Rajab di màggal goo xam ne nag defe naa ne day màggal gu am solo ci lislaam, am solo ci yoonu murit. Muy bis boo xam ne dafa am xew-xew bu ci am, boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daf ko cee teral teraanga joo xam ne mën nañ ne mësu koo teral kenn, defal ko ci cër boo xam ne it mësu koo cëral kenn, muy rañaane ko, yéege ko ba fa ko soob ci boppam, xamal ko fa loo xam ne mësu koo xamal kenn, jegeel ko boppam subhaanahu wa taala, boo xam ne kenn mësta jege Yàlla noonu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci bisu al israa wal mi'raj la xewe woon. Bi mu ko fa teralee, màggal ko fa, sagal ko, bi muy dellu si mu jox ko sërice boo xam ne it mësu koo jox beneen sërice, muy julli juróom. Kon muy bis boo xam ne xew-xew yu bari daf ci am. Ñu nit Yàlla baaxewaat ñu Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci bis boobu. Loolu moo tax ñu di ko màggal, di ko màggal ngir xew-xew yooyu ci amoon, di ko màggal ngir santale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boromam, di ko màggal ngir fàttaliku xew-xew bu mag boobu yi ak teraanga ju mag jooju yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci sant sunu borom itam ci baaxe gim ñu ci baaxee Cheikh Mouhamadul Fadil. Moo tax saa bu ñëwee sëriñ bi day sàkku digal ci Sëriñ Touba, te ki fi nekk tey di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sëriñ Abo mi nga xam ne mooy sëriñ bi di sëriñ Fàllu ci noonu, day jox ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir mi jawriñam, jox Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddoom di yor màggalu Kazu Rajab, mu ànd ko Cheikh Mouhamadul Mourtada ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal yépp, ñu yees lu ji ndigal loole ci Cheikh Sëriñ Touba ngir fàttali ko, bokk ko nag ak jullit ñëpp. Mu doon bis boo xam tam ñaari bis da cee daje, ndax Cheikh Mouhamadul Amin Baara Yàlla dafa dogal moom itam bisam dugg ci biir màggalu Kazu Rajab, njabootam di ko fàttaliku waaye dugalaat ko ci biir màggal gi. Moo waral bu ñu def waajtaay wi dañ koy def mu doon wenn waajtaay,